Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na ci suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Di amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan, waaye tey ni ma ko defee, damaa ñëw seet si ndaanaan loo xamante ne, ni ma koy waxee, dootuñu ko présenté ci Sénégal, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne yàgg na ko taxawee ci réew mi, waaye aussi yàgg a génnee li nga xamante ne moo di drapeau Sénégal, di ko représenté fu ne, muy suñu papa Ousmane Seck. Ñu xam ko bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di la musique sénégalaise, mu yàgg cee bégal askanu Sénégal. Tey nag ma am mbégte bu baax a baax a baax jàkkaarloog moom, fas yéene seq ak moom jotaay, fas yéene waxtaan ak moom, lépp rek ñu teg ko ci li nga xamante ni moo di njëriñ ci askan wi. Laataa may gën a développé, Mame Ali, xam naa dama koy bàyyi rek mu dee bokk internet yi. Papa, maa ngi leen nuyu bu baax, Seck.
Buru bara guufut.
La ma sonn, mais xam naa di ma sànni xeer.
Non, parce que dama xam ne yow il faut nga ñëw ak ay xeer. Seen tey daal, tey dama leen di weer. Tey dinaa leen weer, waa Sénégal Buzz. Parce que xam naa ne après rek am na fu ngeen mooy koñe, amul problème. Man tam dama koy garder pour en cas.
Ba point boobu ñëw rek nga contré ma.
Voilà. Donc sant Yàlla la ñuy def. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm suñu waajur yi. Ñaanal suñu sëriñ Sëñ Muntaxa Basiru. Di ko jaar ci Cheikh Bass Abdou Khadre nag, di ñaan askan wi am jàmm. Sénégal am jàmm. Àdduna bi am jàmm, ndax jàmmi àdduna bi mooy jàmmi ñëpp. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp. Kilifa diine yi comme jàngu bi ak lépp. Di ñaanal ñi wopp, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ci anam wu wér nag. Ñi nekk ci jafe-jafe, nekk ci nattu, nekk ci prison wala yooyu, wala ci nekk ci hôpitaux yi, Yàlla daal di leen génne fa ñu nekk, ñu delluwaat ci seen sago, dellu ci seen njaboot, dellu ci seen liggéey. Donc di leen gërëm, waa Sénégal Buzz. Ñëw bi ngeen ñëw te xaw ma nag lu leen fi indi. Leer na ma ni cas encore, mais je vous écoute.
Macha Allah, Mame Ali, yaakaar naa ne kàddu yooyu, kàddu yooyu ama am solo la si suñu papa Ousmane Seck, ci li nga xamante ne rek saa su ne askan wi dañu koy safoo. Waaye papa, tey dama laa seet si, xam naa dinañ waxtaan ci li nga xamante ne aussi moo di actualité ak ni nga may sànnee xeer, waaye saa su ne damay faral di génn feneen foo xamante ne xëy na sénégalais ñu bëri dañuy faral bëgg di xam loolu. Xam nañ suñu papa Ousmane Seck ci li nga xamante ne moo di musique, waaye tey am nañ beneen génération boo xamante ne bëgg nañ xam papa Ousmane, ñi ngi déglu ay musique am, ñi ngi déglu lu neex li nga xamante ne yaa ngi koy bégalee sénégalais yi. Mais su ma doon ñëwaat ak yow tuuti rek ci li nga xamante ne aussi moo di jaar-jaar bi, parcours bi nga xamante ne tey suñu papa jaar na fa ba Yàlla teg ko fii nga xamante ne tey fii la ko teg, yan kàddu nga ci ñëw ak man?
Ah, man de yaakaar naa ne jaar-jaar bi moom wax naa ko fu ne, waxee naa ko nu ne. Xëy na wax waxaat du bari wax, waaye mën nga wax pour gën a leeral. Man sama jaar-jaar, sama début, bëgguma woon sax musique, bëgguma woon way. Man sama passion moo doon fas course. Man jockey laa woon. Bi ma demee ba ëpp poids normal pour nekk jockey, ci laa commencé nag di dugg ci ay liggéeyu ndaw. Nekk naa fi garage di raxas oto, oto clando yi, di jàng dawal, di avancer arrière ci sama benn cousin bu ñuy wax Fallou Mbaye. Léegi mi ngi Touba, ma di ko nuyu, moom mooy jëkkëru Tooro Samb bii taasu Adja Tooro, sama jabar la. Donc bi ma fa jógee aussi, sama mag bu ñuy wax Ablaye Nar Seck, nga xam ne mooy taaw coon topp ci moom, moo nekkoon chef comptable Sokosaak.
Sokosaak boobu nekkoon naa fa, liggéey fa comme gainer ba mu yàgg ma nekk fa, ñu embauché ma. Foofu nag fa la ma Fatou Guewel décroché daanaka. Parce que li ko jiitu nag doon naa way ay kasak, ay mbapat, xam nga, ay ceet, xam nga yooyu ak bongo, ma daan joué bongo. Bon, après ci laa commencé nag di ànd ak Fatou Guewel, muy def traditionnel. Ba mu yàgg mu nekk tradi moderne ak Cheikh Tidiane Tall, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bon, ci la ñu commencé ba ñu bëri ci lañ ma gisee njëkk a xàmmee nag ci Fatou Guewel. Bon, ci biir loolu ma doon aw tamit Majooju Ñing, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm. Léegi sëtam mooy sëy ak sama doom, sëtu Majooju Ñing, ñu koy wax Awa Gueye, mooy sëy ak sama doom bi ñuy wax Mohamed Seck. Bon, Ndeye Marie Ndiaye aussi dama ko daan aw. Waaw, aw aussi les filles branchées, Absa ak Tuuti bi ñuy nekk ci Ouza. Seen ñaari produit yi ñu def yëpp maa ko aw. Pape Djibi Ba ma aw ko. Aw Mapenda di def première partie am 5 at. Fatou Guewel def naa fa 6 at. Nekk ak coon yoo fa jógee ci Mapenda, ci coon laa ñëw. Aw naa ko di def première partie moom tamit 11 ans. Moom coon. Ba jour bi ma wooyee ni ma dama lay ber. Bi ma beree, un an après ci la Waali ñëw. Bari ñu ma daan aw. Am naa benn taalibe sëñ Moustapha Sy, dama fàtte turam, moom it aw naa ko ci benn cassette. Dafa bari sama bopp ba damay fàtte, mais dama awoo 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 ba sonn. Voilà.
Mu nekk carrière boo xamante ne ci tënk, macha Allah, métier la boo xamante ne xëy na jàng nga ko ba mu mokk. Waaye bi ñu xoolee jamono jooju ak jamono ji, dañuy xaw a comparer rek ci génération bi ni nga xamante ne noonu lañ daan dundee succès jamono jooju. Yéen nag ngeen daan dundee li nga xamante ne aussi moo di musique Sénégal, ndax it bu ñu xoolee mën ci yéen la gënoon a fekk baax ak jamono ji, mais mën gi ngeen doon mën te daanu woo leen gis succès, lu doon waral loolu?
Parce que am na proverbe wolof buy wax ni loo bëgg a doon sëriñam, da ngay doon taalibe.
C'est vrai.
Avant da nga daan ñëw gis benn star wala ku nit ñi xam mu mën a way, mu doon sa idole, nga topp ko, nga topp ko, mu di la nekk ci ginnaawam, mu di la jubbanti, ngay jël ci moom ba keroog ngay mën a way. Mais loolu bokkul sax ak génération bi léegi, parce que léegi da ngay teel a même benn single rek nga siiw, parce que réseaux sociaux yi. Bon, les temps ont changé, le monde avance, c'est normal. Mais jàng, loo bëgg nga jàng ko dafa am solo, parce que Moussa Ngom wooyee ne artiste du daanu, artiste bu mënee liggéeyam, artiste du daanu. Waaw, parce que talent buy nelaw la ci yow boo xam ne saa yoo koy fëggee rek mu yeewu. Donc siiw pour un an wala 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans yomb na, mais def carrière moo jafe.
Def carrière moo jafe. Mais jamono jooju ci li nga xamante ne aussi moo di galère, naka ngeen ko doon dundee?
Galère bi day nekk galère boo xam ne mbégte la, parce que booy jàng métier, toog loo fa pour galérer pour toute ta vie. Galère yi dafa egg ci benn, day yem ci benn moment rek boo xam ni moment de galère la. Boo ko xoolee ci yow miy jàng métier, moment bi ngay ñëw, ñu lay yónni, ngay dem di ñëw, léeg-léeg ñu jàpp la, teg la taabal, dóor la, xam nga yooyu yëpp ñu bëri jaar nañ ci. Mais au finish lan looy am? Nga nekk patron. Ah donc wala ngay jàng école, jàng primaire, secondaire, dem université, galère la, mais daf lay leen ëllëg mën war ngaa mën a jiite réew mi. Du dëgg? Kon yooyu galère la yoo xam ni du galère, mais apprentissage la.
Apprentissage. Mosoo cee toll moment boo xamante ne di nga ci yëg métit ba xaw a découragé?
Non, parce que loo bëgg, même boo yëgee métit bi sax, métit bi après bànneex lay nekk. Mi ngi mel ni mbëggeel, nga bëgganteeg benn jox mu bëgg la, parents yi taxaw, xam nga ku ne di indi ay ñenk benke, day metti. Mais bu ngeen gisee Day mel ni dara mettiwul, da ngeen di continuer.
C'est vrai.
Voilà.
Moment yooyu nga ko doon dund.
Jaar nga ci.
Waaw, gars yëpp jaar nañ ci. Man célibataire laa, xam naa gars yi nee nañ maa ngi ci yoon bi, mais yegg seeguma.
Am nga lady, am nga lady.
Maa ngi sedd, gisaguma.
Booy nañ eggal suñu émission.
Mais ak macha Allah, xam naa ne loolu mun see ñàkkante ah, ndax suñu papa la Maam Ady, ni ñu koy waxee rek saa su ne, gannaaw bégal gi nga xamante ne yàgg na ko bégal sénégalais, ñun dañuy seede li nga xamante ne aussi moo di oyofte ak wàccee boppam bi nga xamante ne ku ne rek mën nga toog ak moom waxtaan. Mais ci jamono jooju, papa, nga amoon leader boo xamante ne sa mag la, ngeen bokk kër. Jamono jooju wax nga ko, awu nga ko 11 ans, naka ngeen daan dundee musique bi?
Bon, comme doo dund sax en tant que mag wala rakk, mais da ngay dund en tant que sëriñ ak taalibeem, parce que bien que Thione ñoo bokk ndey ak baay, Mapenda ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah, Keba ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Mais dafa am relation yoo xam ne familiale la ak relation yoo xam ne professionnelle la. Donc même bu dee sa doom la sax, yaa ko jur, waaye bu ngeen ñëwee ci wàllu métier bi ngeen bokk nag, dafa am yoon. Donc ni ñu koy dundee rek bu ñu nekkee ci kër gi ak bu ñu nekkee ci orchestre bi du benn. Waaw, dafa am hiérarchie comme ni ko tubaab yi waxee. Norme yi lii la: heure bii yaay way, heure bii da ngay wàcc ma yegg. Parfois mu sonn wala mu bëgg ma lancer, mu def bàyyi ma ma def le dernier morceau, comme ni ko Mapenda daan defee. Waaw, bon, ak respecté comme ni musicien yëpp, damay maag musicien yi fa ñëw te sant ñu Sekk ñooy am. Waaw. Non, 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 amul sama rakk la, amul dara, parce que bon, sinon frustration mën na am. Parce que du affaire famille. Bu doon affaire famille rek la, kon ñiy joué lépp Sekk la ñuy sant. Mais Yàlla daf ñuy boole, ñu bokk wërsëg bi liggéey. Donc ki sant Seck ak ki sant Njaay, Mbaye ak ñëpp ay musiciens lañ quoi. Voilà.
Macha Allah, loolu baax na ci pour li nga xamante ne aussi moo di ay leeral. Mais ñu dem ba jamono doxee noo xamante ni kër gi ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ fa xam, ñu si bëri doon ay waykat, ku ci mel ni yow, Papa Thione, Papa Mapenda ak Keba, yéen ñëpp ngeen doon ay waykat. Naka ngeen ko doon dundee en famille ci biir kër gi, ñeenti waykat ci benn kër?
Xam nga, ñun bokkuñu kër. Ku nekk xëy na bi ñuy xale ñoo bokkoon kër. Bi kenn mënalugul boppam dara, sans papa moo yoroon ñëpp ci kër gi. Mais bu màgg amee rek, tasaaroo day daal di am, ndax da ngay jël soxna, commencé am doom, ñi jaar ni, ñi jaar ni. Coon nag man moo mage na ma 14 ans. Bon, Assane Ndiaye mage na ma 7 ans. Mapenda war na ma mag itam 7 ba 8 ans. Keba maa ko magee un an et demi. Donc kenn ku ci nekk tamit xëy na xaw nañoo bokk génération ñun ñëpp. Ñii dañoo jiitu, ñun ñu topp ci. Bon, niñ koy dundee nag mooy ku nekk da ngay bay sa waar rek. Te it famille bi ñun lañu xam, waaye famille bi ñun ëpp na fuuf ñun suñu jëm yi. Am na ñoo xam ne ña nga Amérique di jaay mbaa ñuy liggéey, ñi ña nga Europe di jaay mbaa ñuy liggéey, ñii ñi ngi Mareen wala ñi ngi Dakar. Xamante wuñ sax, xamante wuñu sax. Da ngay dajeek nit mun la man Faramareen laa, nga ne ko yow noo tudd? Kooku nekkul ci musique, cër la rek boo xam ne Yàlla moo ñu koy jox ñun. Ñee itam Yàlla jox leen ñu nekk commerçant, ñoo xam ne ay jàngalkatu Alxuraan lañu, daara lañu yor, ñëpp ay maareen lañu. Donc comme nag way ak football, sport wala culture dafa gaaw a may nit tur, loola rek. Mais ñun ñu tuuti lañ ci biir famille Faramareen.
Ñu tuuti ngeen ci, waaye suñu borom cëral na leen loo xamante ni xëy na àdduna buñ neexee Faramareen, xel yëpp day dem ci yéen li nga xamante ne yéen a yor musique bi. Mais ni showbiz amee tey jamono ji, noonu ngeen ko daan dundee seen génération?
Melul comme nii nag, non, parce que c'est normal, parce que autant y avait que Youssou Ndour, Omar Pène, Thione, Baba Maal, Grand Zal Seck, ma di ko nuyu, Souleymane Faye, Ismaël Lo, xam nga, ay Ouza, Ndiaga Mbaye, xam nga, jigéen ñi nga jël ay Kinalaam, Daaro Mbaye, Ndey Mbaye, Majooju Ñing, macha Allah, xaar soo limee sax da ngay juum. Mais léegi presque quartier boo dem am na waykat.
Am na 10 wala 5 kay, bëri na.
Te ce qui est dommage mooy ku ci ñi ci gën a ëpp chance nag, ci li ma yaakaar, ça n'engage que moi, mooy ñi nga xam ni xooluñu tey succès, xooluñu xaalis, mais ñi ngi jàng. Même musiciens yi léegi, benn musicien day jouer ay sept artistes. Lu tax? Parce que ku nekk da ngay joxe cachet, alors que musicien da nga war a am orchestre de base. Bu orchestre bi joué na nga xarimat, ndax man léeg la ma xarmat. Mais loolu bu amee rek mooy que ni liggéey bi, liggéeyu musique, musicalement mi ngi wàññeeku, mi ngi disparaître, parce que mënuloo ñëw sept artistes, kenn ku ci nekk nga bëgg a jouer répertoire am, jël ko correctement, normalement, ba pare mu wane ni yow yaa ngi liggéey. Moo waral léegi da ngay ñëw rek, buñ ne acca one two three, benn morceau bi mooy tàllal ba une heure de temps, amul orchestration, amul arrangement, amul dara. Nga jouer ma ko, jouer ko kii, jouer ko kii. Man am naa ci problème ba taay ak ay musiciens, parce que li ngay dem di jouer yenn musiciens yi, boo ñëwee di ma ko jouer, du ma ko nangu, parce que damay bëgg man fa ma tegoon sama tànk ba yegg si fii, doo ko yàq. Amul problème, boo mënee jouer ak man garaawul, suñu mënul jouer nga dem seeti feneen. Mais musique bu ñu koy wax, dafa am ñoo xam ne parole yi la ñuy déglu, ñii musique bi la ñuy déglu, moral, musicalement, arrangement bi, ñii rythme la ñuy déglu. Am na ñoo xam nag ñoom seen yoon nekku ci. Na xumb rek, wala yow nañ la bëgg quoi, buñ la bëggee loo def baax na. Ça tue l'industrie musicale. Musique pour mu avancer dafa war a am liggéey, parce que autant da nga daan jékki-jékki gis ku génnee cassette ren, bu déwénee mu génnee, de chaque année mu génnee, alors que les plus grandes stars du monde dinañ toog ay 4 ans, 5 ans, benn produit la ñuy génnee, parce que produit boobu dañ koy liggéey ba nga xam ne produit boobu du mës a xewi, parce que dafa am liggéey. Mais fii moo loo ci gis ñaata cassette ñooy génn léegi sax, dem nañ ba amatul léegi sax, loolu amatul. Léegi single lañ génne, single clip, single clip, te lay fees dal. Xale yu bari ñu ngi feeñ, mais dañu waroon jàng tam. Te pour nga jàng da nga war a sonn. Ce qu'on obtient dans la douleur, li nga xam ni ba balaa nga koy jot da ngaa sonn, da nga ko tarbiya, ñu di la jàngal. Waaye dafa bëri façon, fa am mbaar, am mbëpp, am njolli, xam nga, am tierce, voix fondamentale, yooyu yëpp waykat bi war na ko mën a xam. Te pour nga mën a way dëgg, foog nga aw, pas awu n'importe qui, nga aw ndaanaan lu mën a way. Man nag du dara de, mais man ñi ma aw ñëpp nekkoon ci seen orchestre, ñëpp ay wéyli wéyli lañ. Jàppal ma jooju ñi nga jàppal Fatou Guewel, jàppal Ndeye Mari Ndiaye, jàppal Mapenda Seck, jàppal Thione Seck.
Juróom ay ndaanaan kaamil lañ.
Waaw, waay, ñoom ñëpp ku ci nekk nekk naa sa ginnaaw di la aw ay at. Yàkkamtiwuma nag, parce que comme amoon nañ chance bu mel ni nga am mag bu toll ni Thione Seck, moom référence la, référence la boo xam ne tey jii moom rek boo ko xoolee jarul ngay jàngi leneen. Loolu nag Yàllaa ko def.
Yàllaa koy def.
Mame Ali, kàddu yooyu am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi moo ñu dooree ko suñu waxtaan lépp rek ngir fàttaliwaat bu baax a baax baax, ndax jamono ji gars yi dañuy teg li ci kanam rek, fàtte dellu tuuti ci ginnaaw ngir jàngaat àdduna, te loolu lu baax la ci àdduna. Waaye génération bi aussi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ñu xool ci seen papa, ndax it jàng ci yéen rek moo leen mën a yóbbu fu sore fore ci li nga xamante ne aussi moo di musique. Bu ñu génnee ci point boobu, papa, dafay am loo xamante ne à chaque fois ñu bëri dañu koy faral di wax. Bu ngeen ko dee dégg yéen, naka la leen def buñ faral dee wax naan famille Seck jubawuñu? En tant que vous, lan ngeen ban naka ngeen koy déggee wala ban yëg-yëg ngeen ci am ci kàddu yooyu askan bi di faral di wax seen biir?
Kan ak kan ñoo jubawul?
La famille Seck, ah, les Faramareen, ñu si bëri dañ koy faral di wax.
Non, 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 xam nga tam, bon, yàgg ngaa dégg ay wax yoo xam ni amul. Parce que boo ma ne woon diw ak diw, xëy na nga yëg man lu ma yëgul. Mais man gisuma fi benn ñu jubawul. Loolu ay wax la. Wax bu yàqu la de. Te sax loolu waroon naa mën a nekk, parce que famille yëpp dañuy jékki-jékki am désaccord. Dañuy accordé war rek avancé. Mais jubawuñu moom, non.
Jubawuñu.
Non, ma ni famille Seck jubawuñu. Loolu ku koy wax moom, xëy na war ngaa indi leeral ci loolu. Waaye man Seck gisuma loolu, non.
Boo toogee tey ma cité ci kenn ki nga xamante ne aussi, parce que xëy na ni loo gis lu nekk suñu borom dina am ku ma ciy jiital ci génération am, Wally Ballago Seck, bu tollee yenn moment yoo xamante ni xëy na day nekk ay coow wala ay musique, ñu bëri dañuy faral di génn di def ay sorties ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo di ay famille papam, ne jiboo amul ci diggante boobu noonu. Moo tax bëri na ñenn ci internet yi, les commentaires, y a beaucoup de gens.
Moom commentaire la.
Ok.
Commentaire la, loolu moom kenn mënu ko bañ. Et puis Wally rek nekku fi. Bambaly tamit suñu doom la.
Non, li tax ma cité wax loolu moom, tey bu ñu tuddee wala ñu wax leen ci Wally, ñenn ci ay membre famille am génn wala ñu bëri dañuy wax loolu rek. Mosuñoo bëgg Wally, bëgguñu Wally, famille Seck nii lañ daan nañ, bëgguma dugg ci biir daal.
Déet, yaa ko sombi.
Waaw.
Da nga koy
Dinañ ko naan parce que dañ koy waxtaanee rek, dañu koy waxtaanee. Yow suñu papa nga, parce que tey li may wax rek, may nga ñu bu ñu toogee ak yow, lépp lu ñu bëgg waxtaanee rek ñu waxtaanee ko. Waa kër Thione Seck, Wally Seck jibawul ak ñenn membre famille yi nga xamante ne ñoo nekk ay raqu papam wala ak yenn ak yenn, parce que bëri na coow yu bëri dañ naan famille papam dañu koy faral di critiquer. Waxuma ko nag pour polémique wala dara, mais juste rek pour waxtaanee ko moo tax ma yëkkati kàddu yooyu.
Da ngay ñeme li nga wax wala ñu bàyyi ko.
Li may wax ñeme naa ko de, xanaa danga maa déggul bu baax rek, papa.
Dégg naa la bu baax. Lan mooy bëgguñu Wally? Lan mooy famille papam dañ ko bañ? Ko ku bokk ci famille bi du wax loolu. Ku ko wax
Bu ngeen dee dégg nit ñi di wax loolu kon.
Loolu duñu déranger. Xam nga lu tax? Coon nee na siiw du jàmmi boroom. Wally ak lu mën a xew doom la. Yéen yéenay gis star wala waykat bi, ñun doom la ñuy gis. Donc c'est normal que fans bi ni muy gisee ak ñun ni ñuy gisee mën na bañ a doon benn. Mais loolu ça ne veut pas dire ay jubóowuñu. Non. Non, non, non. Wally ñëw na fii yàggul.
Yàggul.
Waaw. Ñëw na fii seet si ma, ma xawoon a tawat, mu seet si ma.
Mais ñi nga xamante ne à chaque fois dañu gisee gis-gis boobu noonu, jàpp ni mbañeel daa am ci suuf. Ñooñu jàpp ne mbañeel dafa am ci suuf wala fii ki Yàlla teg la ñu bëri nanguwul ci famem, yan kàddu ngeen di wax ñooñu ngir ñu mën a comprendre ni jamono ti doxe?
Xam nga nit ni nga mel yow, da ngay foog ni ñëpp noonu lañ mel. Ni nga mel, bu fekkee soxor dafa nekk ci yow wala iñaan, man su ma amoon sama mbokk mu mel ni mbaa mu am ni dama koy iñaane, da ngay foog ne ñëpp noonu lañ mel, alors que ñëpp yemuñu. Ñun suñu famille, kenn ku ci génn rek Yàlla taal la, ñun ñëpp suñu fierté lay doon, parce que Seck la famille Seck. Te kenn kooku day bootaale ñëpp nag, ndax fu ñu la tuddee tudduñu, fu ñu ma tuddee tudd leen. La preuve est là, Keba. Keba génn na, macha Allah, Yàlla mi ngi koy door ubbil ay buntam, ndax papa la ci xale yi. Te yàgg na ci, kenn xamu ko, mais bi mu jotee, Yàlla yëkkati na ko. Ñu war ko ñaanal nag moom it, ñaanal ko, ndax moom it ku yàgg ci teen baag dafa la fay fekk. Di ñaanal xale yépp nag, waaleeg bombaaleeg manjaay si Sekk ñépp. Am na ñoo xam ne sax kenn xamagu leen.
Te ñu ngi ci biir.
Te ñu ngi fi. Te dañuy ñëw incha Allah ah.
Yenn sénégalais yi def analyse yooyu noonu, Su doon say kàddu ngir ñu mën a xam.
Non, boobu nañu bàyyi noonu, mënut a ñàkk. Parce que wax jooju mënul ñàkk. Xëy na booy wax na nga wax loo xam. Boo xamul nga noppi. Waaye man tuuti naa pour di wax kooku ni ko bàyyi li ngay wax. Danga koy bàyyi muy wax. Peut-être loolu mooy suñu force. Ñu bàyyi ñuy wax, on avance.
On avance. Loolu xam naa aussi yu am solo la, waaye li gënoon a taxaw tuuti, parce que commentaire boobu am, papa, ginnaaw ba tey dañuy yaatal rek ci lancement albumam bi, dañoo gis ni. Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci lancement albumam bi. Dañoo gis ni ñu bëri gis nañ leen fa, ñu bëri def remarque ni gisuñu ñenn ci ay membres famille ñoo xamante ne ay woykat lañ, ñëwuñu assister ko ci lancement albumam boobu noonu. Ñàkk a gis boobu ñu leen ci gis, ban explication ngeen leen ci jox?
Non nag, xam nga taxawaayu papa ak taxawaayu doom du benn. Man lu ma la jur jur, soo amee sa mbir waxoo ma ko, yëgaloo ma, doo ma gis. Non, du ma ñëw.
Kon mën nañ ne yow sa part ñàkk yëg moo tax teewoo.
Loolu nag ça n'engage que moi. Loolu man rek la engagé. Mandiaye Seck mi nga xam ne mooy sama taaw, laaj ko moom. Tey ji bu duggee ci loo xam ne man yëguma ko, mbaa muy def loo xam ne waxuma ko, duma dégg, duma gis. C'est valable pour tout le monde.
C'est valable pour tout le monde.
Waaye Keebaa mi nga xam ne moo topp ci man, nekk sama rak, ma nàmp jox ko mu nàmp, su ma boolewul ci ay mbiram duma ci dugg. Ça n'engage que moi.
Kon est-ce que loolu tamit, papa, du indiwaat li sénégalais di wax tamit, ñàkk jiboo bi wala ñàkk jéego bi, parce que tamit peut-être.
Attends, yow da ngay jaawale ñaar yu bokkul. Loolu ça ne veut pas dire que ni jubóowuñu. Ay principe la, ay principe la. Pourtant mën nga maa bañ a yëgal sax ma ñëw, ça ne me coûte rien, mais par principe man maay dundee noonu. Man xëy na boo bëggee xam leneen nga dem ci keneen ci famille bi mu wax la, waaye li may wax nii waxuma ko pour ñëpp de, ça n'engage que moi.
Ñàkk yëg moo tax tegoo fa sa tànk, te loolu am nga ci droit.
Yow daal bu la neexee waxee ko nu la neex, waaye li ma la tontu waxuma ay pël Fuuta, waxuma ay njaago, olof laa wax. Excusez-moi.
Ci lu mënul woon ñàkk la, waaye aussi ba tey rek ci lépp loo xamante ne rek waxtaan la, Mame Ali, suñu toogee ak moom te àdduwuñu ci, ñu bëri tamit dinañ am xel ñaar ci li nga xamante ne moo di waxtaan bi. Yàggul na tuuti, papa, gis nañ fi ay kàddu yu juboon, ñu gisoon fi ay audio yu féete woon yu doxoon sa diggante doom Mandiaye ak yaayam. Boobu ba léegi sénégalais yi dégguñu la nga wax ci wala nga àddu ci kàddu yooyu jugoon ci diggante yaay ak doom. Ñu bëri am ni ñu ko déggee. Yow mi nga xamante ne yaa nekk papay Mandiaye, bi nga déggee coow loolu ak kàddu yooyu, naka nga ko jàngatee woon?
Non, loolu amul problème. Famille yàgg naa am problème. Yaay xuloog doom wala papa xuloog doom, mer wax lu la neex, après mu jeex, jeex na.
Kon ku ci analyser wala loo ciy xalaat rek, sa xalaat bopp nga téye, waaye diggante yaay ak doom.
Jeex na.
Macha Allah, loolu Mame Ali kàddu yu ama am solo la. Waaye laataa ma ñëw si sama témoignage bi nga xamante ne bëgg naa mu defal ma ko, comme ni ma koy defee ak samay invité, fan yii xëccoo date le 28, sa doom ak sa xarit Wally Seck, Pape Diouf di xëccoo le 28 fële te Baaru Mundi ci coowal musique, naka nga jàngatee loolu?
Loolu yàgg naa am yu mel noonu, yu mel noonu. Je crois que c'est la deuxième fois. Am na boo xam ne si sas la woon, xaw ma moom lañ doon xëccoo ba Wally mujj ñëw def ci Esplanade Grand Théâtre. Kon donc c'est la deuxième fois. Bon, mais nag yàgg naa am ci musique, mais man gis naa ni daal loolu pourtant lu yomboon na lijjanti la, parce que ni ma déggee affaire yi, ñu ne Wally moo fa abonné di fa jouer. Gis naa tamit Buur Géwél ni moom contrat moo ko boole ak waa Baramundi. Du dëgg? Wally ma dégg Baye Zal ni bu ñu amee sortie dañuy dem, mais bu ñu joué wul toujours ñoo basé ba Baramundi. Mais loolu day nekk ci contrat rek.
Ci contrat.
Gars yi avancé, parce que date boo war a joué, fekk na nga jàpp ko avant date bi di ñëw. Kon loolu yomb na.
Jaay sa événement, jaay sa journée.
Jaay sa voilà. Waaw, kon loolu warul am problème. Man na xaw ma fu problème bi nekk, Waaye loolu vraiment waruloon am problème. Parce que ñun, foo mën a jouer ci àdduna bi, da ngay bind ci contrat ni boo amee sortie da ngay avertir quelques jours avant. 2 semaines, voire même un mois wala 3 semaines, pour dire que ni date sangam kat dama am sortie, damay génn. Mais toujours mu am benn ku ñëw jouer à ta place. Boo ñëwee mu demaat moom it. Loolu yomb na. Gars yi duñu bëgg wax rek. Mais gisuma fi problème. Xaw ma lan moo indi coow li nag. Bon, c'est normal, xëy na Pape Diouf ak Wally fu ñu dajee, bu affaire yu mel nii day def buzz.
Day def buzz.
Moo tax ngeen ñëw fii.
Mais ba tey xam naa ni mën na bañ a nekk si ñaari artistes yi, mais fans yi ñoom ku ci ne nee nga sa artiste mooy jouer samedi.
Loolu farandoo yàgg naa wax loolu. Dangay gis ñaari mbër yi bu ñuy bëree, Balla Gaye Modou Lo wala Balla Gaye
Boy Niang.
Boy Niang, wala toujours supporters yi ñoo gën a sonn. Parce que supporter dafa metti. Mais bu ñu fàttalikoo ni Sénégal li ñu soxla actuellement mooy juboo, bëggante, jàppante te ñaan lii ci suñu kanam Sénégal nekk ci jàmm. Ndax dañoo jóge ci événement yu metti mars. Te Sénégal yëngu woon na ba ku ne tëj sa kër. Donc li ñu war a xalaat mooy ñu jàpp ni kat Sénégal fi mu ne ñi am vision ñëpp, am gis-gis ñëpp, seen nelawatuñu. Fan la Sénégal jëm ëllëg ak coow yi war a ñëw, politiciens yeeg, xam nga affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, Macky Sall, Demba Lamine Gueye, kii politique, xam nga yooyu yëpp kaala yoo xam ni li ñu waroon a gën a def mooy concentré wu di julli di ñaan pour Yàlla def ndox mu sedd. Accident yaa ngi nii. Chaque 2 jours nga dégg 50 morts, 30 morts, te suñuy mbokk la, te yooyu mus fee am. Yooyu waroon na doy sëkk. Ñu nekk fi di xëccoo ay maay tëgg ak yaay tëgg. Nañu waxante dëgg. Ah, quand même.
Keroog sorti Ousmane Sonko bi, ma dugg ak yow tuuti ci politique parce que ci réew mi nga bokk.
Génn naa ci. Pare naa ci de.
Ci génn papa, parce que keroog gis nañ discours Sénégal, porteur de voix nga, sénégalais dañuy déglu aussi say kaddu. Bi mu génnee wax ak sénégalais ci mbiram mi nga xamante ne tamit jamono ji moo nekk ci yoon. Communiqué bi Ousmane Sonko communiqué, naka nga ko jàngatee ak yan kàddu nga ciy wax askan wi?
Man dégluwuma communication bi yëpp ndax aw moon jot. Mandiaye temps yii yëpp dama koy gunge buy tëgg soirée sali. Su ma jéewul dama koy accompagner, damay dem assister ko. Su ma ñëwee maa ngi nelaw, su ma yeewee nekk ci samay mbir bopp. Mais li jara li am solo xam nga mooy lan? Ñaan Yàlla def ndox mu sedd ci réew mi, réew mi nekk ci jàmm. Parce que bu ñu nekkul ci jàmm tey ji, yow doo mën a ñëw fii ba may wax ak yow. Ma ne du ma mën a ñëw ci yow ba nga may jël. Du dëgg? Donc li ëpp solo nekkul la di wax wala kee la mu wax. Yàlla nee na nañ ko ñaan. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ñaan mooy ngànnaay jullit. Jàng bi ñaan, ñëpp ñaan Yàlla def ndox mu sedd ci réew mi, ndax Sénégal xamul coow. Xamuñu reyante, xamuñu yu ñaaw, xamuñu ko. Comme yooyu ñëpp seytaane nag moom mi ngi commencé dugg ci réew mi. Li ëpp solo mooy ñu joxente loxo, xam ni Sénégal ñun ñëpp noo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, c'est le plus important.
Bu ñu nee coow, ñaar la ñuy wax tey, ñaar ñi nga xamante ni ñoo waral coow li, mi président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Non.
Am na de yow.
Xam nga maa ngi ay waay lañ, moo tax jot ci moom daa yombul, moo tax.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm suñuy waajur, gërëm Cheikh.
Cheikh xanaa di nga ma may témoignage bi. Waaw papa, li
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, loolu ma lay may.
Lii saa su ne dama koy bëgg di ko def ak samay invité. Muy témoignage boo xamante ni pour man nit ku yu mel ni war nañ la may tuuti nga profité def ko ci say waajur. Duñu bëgg tuuti nga wax ñu sa digganteeg say waajur. Dund bi nga xamante ne dund nga ko ba Yàlla yóbbu leen, lan ngeen dund ci loo xamante ne saa su ne boo ko fàttalikoo sa xol tooy jëm ci ñoom, wala saa su ne boo ko fàttalikoo? Non, même pas.
Ah mais parce que
dañuy bëgg à chaque fois rek ñuy gën a ñaax ndaw ñi ci jàpp seeni waajur, moo tax ma ñëw ak yow ci loolu.
Loolu Yàlla moo ko njëkk a wax ci Alxuraan. Wa bil waalidayni ihsaanan. Yamul foofu de, waaye li jot a xam mooy Yàlla daal nee na na ngeen rafetal jëmale ci seeni waajur. Yaatal na ko nag. Waajur même bu dul woon sax li Yàlla wax, boo xoolee fi mu jaar ak yow bi nga ñëwagul ci àdduna ak bi nga nekkee ci sa biiru yaay ak coono yi mu daj ak sa papa, Ba bi nga ñëwee, ndawee gi nga ndawee, xamoo dara. Duñu nelaw. Di la ñeewante, xam nga, ba ni ngay commencé màgg, bay xàmmee, bay màgg, bay mën dara. Boo goree, boo goree, war a fonk sa waajur yi. Te it nag Yàlla naxawul. Doom yi ci waajur yi la ñuy rawante. Ku la ëpp ñaanu waajur moo la gën a am chance. Waajur kenn du ko foye. Foofu laa yem, xanaa loolu doy na.
Lan moo la gën a marqué si ni nga dund ak suñu maman?
La ilaha illallah, xale bi, yow li ma la wax dama ko xoolal, dama xoolal, dama synthèse laa la defal.
Non, d'accord naa, mais dafa am ñoo xamante ne dañuy bëgg a xam li Papa Ousmane dund ak waajuram. Parce que dañoo
Sama yaay daal, li ma gën a retenir ci moom mooy bi muy génn àdduna, sama kër gii la ñëw toog, fi la toog ba ndi ko Yàlla moomee. Waaw, xanaa loolu doy na.
Li nga dund ak moom.
Merci beaucoup. Loolu mënu ma ko wax, dafa yaatu, da lay ëpp.
Waaw, gis nga tey père fi mu ma koñe. Mais tey xam naa ne xeer bi mu waroon a sànni, waxtaan bi jeex na, doo ko mën a sànni.
Non, dama ko sànni.
Doo ko sànni.
Da nga bëgg a jël temps bi, mais garaawul.
Mais kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax a baax aussi si jàkkaarloo ak yow, ñu seq waxtaan bu am solo. Saa su ne rek dama koy faral di wax, bu ñu seqee ak ndaanaan waxtaan, day doon waxtaan boo xamante ne bëgg nañ ku ne jàng ci, jëriñu ci, te kàddu yi jàpp nañ ne ku ne dina ci jëriñu ngir mën a woyal bu baax a baax a baax li nga xamante ne moo di ay yooyam. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu yi, papa.
Ci émission bi. Ok, bye. Dernier kàddu mooy boo wax moom dootoo waxati de.
Non, dernière kàddu yi ci émission bi, ñu tàggatoo daal di tëj.
Xanaa gërëm leen, sant leen ci ñëw bi ngeen ñëw. Vraiment def nañ émission, xam naa guddul, te yaakaar naa ni internautes yi dinañu am satisfaction. Suñu juumee ñu baal ñu rek, xam ne nit moo matul. Waaye li doon suñu sago daal mooy ñu fexe ba ñu am lu ñu xam, lu ñu xamul woon. Bon, dégg ci loo xam tamit dina mën a jariñ dara. Kon nag ñu ngi sant di gërëm, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Voilà.
Kontaan nañ bu baax.
Merci, aywa.
Kontaan nañ ñu nit bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog suñu papa. Nii rek la ñu koy defee saa su ne, di am mbégte bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.